Man lu ma mën a dimbalee nit ci lu baax dinaa ko def. Wa taawanu alal birri wa taqwa, waaye wala taawanu alal ismi wal udwan. Yàlla ne dee leen dimbalante ci def lu baax ak ragal Yàlla, waaye bu leen di dimbalante ci noonoo ak bañante. Kenn du ko def, jullit bu baax du ko def. Kon mbokk yi, léegi bi ma defee gëstu yépp ci Seydul Hadj Malick, booleeg li Alaaji Abdou Aziz daan waxtaan, ma dégg, ma dem ci rawaan maag Imam Moussa Gueye, woy wi Maxtaar woy Maxtaar, bugguma tooñ, waaye ñi ko dàq woy bariwut de. Dama la ma bëggoon a wax laa bàyyi, ndax Sénégal neexut waxe, waaye moom mii ñi ko dàq woy bariwut. Lim ma waxalit asraar lim ci xam, ñi ko xam bariwut. Jamono yi muy tàng jër, nga xam ne nit ñi gënoon na fi tàng nii, ay alfu buyot la daan defar. Ku xam alfu buyot nag laa wax, ay alfu buyot la daan defar, ñëw ne ma sangu ci baax na. Ma ne ko yow sa buyot ñeme naa ko, ma yóbbu defar sangu. Te mu ngi ak licence ci njàngum tubaab, mu ngi ak licence. Te ñii fi wëy ñëpp gisuma ko ci dàq wëy, mais mu ànd ak silence total. Maa ko may jabar, wax na dëgg, ndax Omar Dia sama wëllëre la woon. Chaque minuit ñoo daan jiital wasifa maak moom ak lazim. Def nañ ko 9 ans mu door a génn àddina. Jàkka joo gis Géejawaay julli naa fa fii, wasifa naa fa. Jàkka boo gis Géejawaay julli naa fa, wasifa fa, ndax barkeel. Loolu maa ngi ko déggee woon ci Alaaji bu Saaxo ne dinaa ko jarab. Ba léegi bàyyiwuma ko. Jàkka ju ma xam ne dinañuy wasifa tàkkusaan wala fajar, dinaa fa jaar wasifa fa. Am na bu may waajal sax fan yi, ndax jàkka boobu mosuma fa wasifa te dinaa fa wasifa ji. Waaw, su ko defee ma dem ba ci rawaan. Waaw, ah waaw, mu ne licence bi ñuy wax maintenance en réseau informatique, li xew ci jamono, licence moom boobu la yor, informatique en réseau informatique. Nga xam ne boo ko amee doo some. Ngeen bal maq. Gis nga nit ñi, bu kenn xeeb boppam. El Hadj Abdou Aziz danaa wax ne nit du tuutal boppam, nit du tuutal boppam, nit du tuutal boppam. Yàlla def ma ànd ak soxna Faat Si da baax, Imam Moussa Gueye, Adja Kumba Caam, Cheikhou Ka. Cheikhou Ka jigéen la, mais baayam dafa bëggoon Cheikh Al Hadj Omar, tuddee ko Cheikh Al Hadj Omar. Cheikh Omar Ka la tudd te jigéen la. Mook Imam Moussa Gueye ñoo dend kër. Ñii laa àndal ñu dem ci rawaan, ma posé ko question yi ma bëggoon yépp. Am ñu ma yóbbante woon ci moom ndax dañ ko tooñoon bi mu yor aj gi. Te ay kilifa lañ de, ay kilifa bu ma kenn ki dee na sax nag, waaye kenn kaa ngi dund, am na sens ndax tuubal nañ ko. Ñu ne ma dañ lay yóbbante ci rawaan, dañ ko rusa dem ndax dañ tooñ yi daa ëpp. Mu ne ba te boobu kat rawaan a nekk ci dëgg de. Ñoom ñaar ñoo may wax de. Ñu ne xam nga lu tax buñ masaan dem aji boobu yo rawaan yoragut aj gi, dañ daan dem Turki ak yooyu la jënd seen conteneur yi bagage. Dagan na, wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa, dagan na, alxuraan wax na ko. Buñ ñëwee ci biir aj gi dañ koy jaay, feek ñoom seen conteneur yi jeexut kenn du am droit jaay. Xam nga loolu égoïste la. Rawaan ñëw ne leen loolu dootu fi am. Wa tazawwadu la Yàlla wax, fa inna zaadi taqwa, ku ko mën na ko def ni ngeen koy defee. Ñu mere ko ci nag, piège bu ne tendre nañ ko ko réussir. Dem nañ ba naan ko rawaan rawut sax jabaram wax di rawante kenn, yépp wax nañ ko. Ñu yóbbante ma, ma dem ci rawaan. Bi ñu añee ba pare nag, ba ma posé ko question yi ma bëgg yépp, ma ne ko diw nee na nangam ak nangam moo la ko waxoon ca Medina, ki ci des nee na nangam ak nangam moo la ko waxoon ca Màkk, te dañuy ragal dee yóbbaale àq boobu. Mu ne ma laay ay dara bañ ma ko waxee laa ko fàtte, ne leen baal naa leen, jarul ñuy ñëw di ma tuubal, man yoralu ma kenn àq, waaye insha allahu Du ma yóbbaale àqu kenn. Dal di ma ne ko: "Ah, jërëjëf." Ma bëgg mu ree, ma ne ko dafa am bés Alaaji Abdul Aziz, te mu ngi ci waxtaanu Sëñ Abdu yi, ñëw ci zawiya bi, dal di ne: "Sama yaram neexut. Ñu bari bañ ma fekkee jak saw, yaakaaru ñu wan ne dinaa mën a ñëw tey, waaye dama tëdd tëdd xalaat ña ñëw ca zawiya ba te ma indi leen fa, ñuy xaar ma ñëw waxtaan wala ma ñaan. Yaakaar boobu lay bañ a tas, rawati nag njabootu Seydul Hadj Malick moo ma indi ci zawiya bi, waaye Abdou Mbay munuma ko. Yaag daaw góor yëkkati leen. Su ngeen yëkkatee ma déglu leen, su ngeen paree ba dem ca mudar ba ma ñaan." Ah, gaa yi yëkkati. Mu ne yéeg moo wax sax ne dalee leen ci yaa sayidi yaa aba. Gaa yi yëkkati. Ñaari bayit lañ dawal rek, Sëñ Abdu ànd ak ñoom ci wëy ya ba burdu bi jeex, ba yépp jeex. Mu ne: "Jóob Njaay, jox ma rajo bi, jox ma, jox ma, jox ma." Mu ñëw, mu ne ko: "Bu kenn dem naan Abdu ma ma fekkoon jak saw, xanaa du moo nekk ci zawiya bi di jolle wëy yi." Mu ne la daloon ak góor moo ma dal. Mu ne góor ga dafa bàyyi mbappat wala sabar, dem ca jàkka ja, nekk fa di jaamu Yàlla rek, di jaamu Yàlla rek. Mu ne ba benn tàkkusaan mu génn, ŋàbbu kurusam, boot loxo yi di doxantu, dégg galan yi, ngelaw li di ko indi. Mu xerewlu ba mu yàgg ne: "Ah, ñooñu seytaane mën na leen ay ba ma cay toll, ndekete ñii nii lañ réere." Nee na topp ngelaw li moo ko def di. Mu ne moo ko def di topp ngelaw li rek, topp ngelaw li rek, mu dikk gën a yóbbu ca géew ba. Mu ne ba mu jubee dem ba jub ne: "Ah, am na ca kuy tëggee sax càmmoñ." Xam nga kooku aay la. Mu ne ndax ruube boobu am na ca kuy tëggee càmmoñ, xam na galan yi. Nee na mu dem ba ca géew ba, gis leen ñii di sàllar ñeku, ñii di def lu ne. Mu ne: "Ay waaye, ndekete ba ma ciy toll nii laa daan def. Ah, ñii de réer nañ." Nee na waaye bañ laalee galanam rek, mu sàlleeku ca biir, def ca ba ñaq tooy xepp génn. Foofu la rawaan ne daan mënatu ko muñ rek, mu daanu ci suuf. Ñëpp waa kër gi yëpp ne tey lañ mos a gis rawaan ree ba këpp ci suuf. Waaw, muy nit ku baax. Moo may nettali, mu ne ma: "Gis nga la vie et œuvre boo Seydi Hadji Malick bi." Mu ne bi ma koy bind, coono bi ma ci daj. Mu ne fu Maodo jaar, jaar naa fa, Égypte ba fële Russie. Xam nga Maodo dem na Russie, teg fa pose première pierre bi muy dem Makkatal Mukarram. Mu ne ma wuññeeku ba Fès di ziyaare Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, bagage yépp réer. Mu ne ma ñëwaat reprendre à zéro, commencé waat fi ma commencé woon, demaat fi ma demoon yépp ba yegg si waat Faas, bagage yi réeraat deuxième fois. Nee na troisième fois bi ma ne du am, ma ñëw ci sëñ Abdou, mooy kilifaam, wax ko ko. Nee na bi ma ko waxtaanee ak sëñ Abdou ba pare, sëñ Abdou ne ma: "Baax na, mën ngaa demaat." Nee na ci troisième fois bi nag, bi ma ko dajalee ba yegg si, mooy lii, ñaari tom yooyu mu defar, ci ñi ko njëkk a am, man ci laa bokk, ndax moo ma ko may, sama xarit la Rawaxaan, nit ku baax ku tedd, Alxaaji Rawaan. Mais Sénégal bugguñu ku baax. Rawaxaan tey waroon na fekk ñu tuddee ko avenue ci dëkk bi, waroon na fekk tey ñu defal ko niñ koy waxeeti, lii dagg ko nga dugalal ma ko. Waroon na fekk tey Rawaxaan Mbay ñu defal ko benn symposium boo xam ne àddina bi, professeurs yi, boroom xam-xam yépp la ñuy woo, décorer ko, defal ko hommage. Xam nga lu tax? Ah, ci li ma xam, yor na aj gi 17 ans, 17 at. Premier léegi bi ma koy wax rek la ma Sidi Maxtaar Kunta di dëggalal ca Thiès, wax naa ko ca Thiès. Aj bi mu njëkk a dem ñëw, conférence de presse, mu wax bilan lim dépensé yépp ak fi mu ko dépensé. Xam nga fu mu mujjee? Waaye nag budget biñ ma joxoon, lii ak lii laa ci dépensé, des na temps, li des nag delloo naa ko Abdou Diouf. Sëñ bi, loolu mos nga ko dégg fii? Mos nga déggal ku fi indi weccet? Ah, man day gisaguma ko, déggaguma ko. Bu amee laa wax, gisaguma ko, déggaguma ko.
Te Rawaan diiraa mu yor aj gi, at bu jot mu indi weccet. Ba moo xëy delloo aj gi. Abdou Diouf téléphoné ko, mu ne ko baax na, ndax saaga yiñ may saaga dama am ay njaboot, jaratu ko. Président Abdou Diouf woo Serigne Lamine Diop, yii Rawaan a ma nettali, yónni ko ci niñ koy waxeeti, c'est El Hadj Abdoul Aziz, Serigne Lamine Diop, ancien ministre de l'économie et des finances, ne ko boo demee nga ne Sëñ Abdou, Rawaan daf ma delloo aj gi, ma joxaat ko ko mu bañ. Ne ko aj gi moom laa ci wóolu, na wax Rawaan mu téyel ma aj gi. Alaaji Abdu woolu Rawaan mu ñëw ci pom bi, mu ne ko Rawaan, Abdou Diouf nee na da nga ko delloo aj gi. Mu ne ko waaw, ndax saaga yiñ may saaga jaru ko. Mu ne ko bu ma la ñaanee dig ma ko may? Mu ne ko waaw. Mu ne ko def ko sa tarbiya. Yonent bi lu nekk dégg na ko, sama Alaaji Malik lu nekk dégg na ko, man mii di wax ak yow lu ne dégg naa ko. Def ko muy sa tarbiya, feek nanguwuñ ko ci sa loxo bu ko delloo. Mu ne ko baax na. Ba président Ablaye Wade ñëw, xam nga ku Rawaan vague bu Rawaan mujj yóbbu Màkk, Imam Moussa Gueye mii ci la bokk. At boobu la Rawaan Ablaye Wade di jël aj gi nag ci loxoom, ci la bàyyi. Livre yii bi mu koy imprimer ak diiwaanu Alaaji Abdou Aziz bi yëpp imprimé moo ko defar. Rawaan delloo wuñ ko njukkal lim am. Li ma waxtaan nag ci Seydul Hadji Malick, date bi nga xam ne moom la Maodo gane àddina ak date bi mu génn àddina, soo ko boolee yépp muy 66 ans. Alaaji Abdou def na ci xasida. Kii woy moom, kii wër di wax ne Alaaji Abdou 80, Seydi Hadji Malick 84 ans la dund. Xanaa dafa weddi Alaaji Abdou bon. Alaaji Abdou mi Seydi Hadji Malick jur, Alaaji Abdou nee na Seydi Hadji Malick 66 ans la dund. Waaye firikat yi tamit nag bëgg lu neex nit. Ok, kon nag maa ngi jéggulu ci li ma waxoon yépp te mu dëñ, waaye du toog leen ñu ñaan maam Ahas ñu jàng Fatiha, ndax heure bi yaakaar naa dara xajatu fi, wala am na loo bëgg? Ah waa ci acca kaay wax ko rek ñu ñaan. Man maa mujje ñëw te maa yàq yépp, maa ngi jéggalu de soxna yi, maa ngi jéggalu de, maa mujje ñëw waaye maa yàq yépp. Man nag Yàlla daf ma nattoo bari wax, moo ma tax a tuuti, moo ma tax a wow, munuma fendi, munuma nayi, ndax wax, wax rek, wax rek, wax rek, wax rek. Su ma noppi woon 4 mois léegi moo ëpp Mansour Gueye mi, Yàlla xam na ko. Ndax man sama ndey séeréer la bu njool, ñu yegg ca kaw ñuul kuk. Sama baay moo sut ana waxoon na dina ñëw, waxoon naa ko du ñëw. Jamil, ana Jamil?
Jamil ñëwul.
Waxoon naa ko du ñëw. Xaram mooy am doom xar. Waaw, defaral ma yow Jamil. Xam wallaay xamoon naa ne du ñëw. Biñ jógee daaya jaar Thiès, ñu téléphoné ko ne xar ma day matu, Jamil di matu ci oto bi. Lu xar ma matu rek Jamil a nga koy matu. Salaay salaam dafa ne baax na nag rifqu bil xayawaan, maa ngi leen di ñaan ngeen am yërmande ci juri kër gi. Wallaay li may wax du jaaxaan de. Jamil woo na sage-femme yu sage-femme jur gi, ku ne woo na la ci oto bi. Comme woo ñu ñëw ba fii, mu ne ma may ma ma wàcc seeti xar mi ndax daa sonn. Ma ne ko yaa gën a sonn xar mi, demal. Mu ne maa ngi ñëw. Ma ne ko xam naa ne doo ñëw, ndax xam naa boo demee mi ngay surveiller xar ma. Waaw, tabaarakallaahu. Waaye sama bàyyee sut Jamil, te Jamil 2 mètres lan la, 2 mètres 4, te sama bàyyee sut Jamil ci ay moo ëpp Mansour Gueye. Kon xam nga man doon nuwuma tuuti. Sama yaay moo sut Mansour Gueye mii toog, moo ko ëpp. Sama baay moo sut Jamil, te Jamil a sut Mansour Gueye, moo ëpp Mansour. Waaye sama waay bi fu ma ko jële? Wax wax rek, damaa wax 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 ba wow. Kon nañ ma dimbale nag li ma wax mu xaw.
Su ko defee rek, loolu laa ci doon dolli rek, ngeen baal màq. Bu déwénee nag mu dàq fi, waaye Maam As, damay ñaan bu déwénee buñ ma xaar. Ñaanuma ko Yàlla nag, ndax bëggatuma sax mu taseeg Daaye Jóob, ndax Daaye dama ko bëggatu la manqué, ndax sëñ Mor ni mu toll ci man tey mag bëgg ma, àddina bi yëpp xam ko, sama njaboot yëpp sëñ Mor a leen tudd, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bëgguma manquéti Daaye Jóob. Moo tax Maam As, bu ma koy jàppati damay laajte Daaye Jóob ba pare. Su ko defee nag ma mën lum gàtt gàtt minuit et demi fekk ma fi, ndax man dama bëgg conférence wala gàmmu bu may présider jiitu fa ñëpp. Saadiqul waadi ñëpp ko war a nekk. Oustaz Baye Birane xam na li may wax, asatise yëpp xam nañ li may wax. Waaye soo gisee ma am retard rek, la ma nekk boo ko yëgoon yow wuutuma ca Maam As. Kon maa ngi jéggalu ñëpp. Tey daal sama xol sedd na, ndax kanam yii ma gis su ma sañoon di leen gis. Kanam yii ma gis nii, wallahi su ma sañoon di leen gis. Man bugguma gis lu yàqu, bugguma gis lu ñaaw, bugguma dégg lu ñaaw. Su ma sañoon lu rafet lay gis, lay dégg, lay wax. Kon nag ñun ñëpp nañ ci bokk rek dimbalante. Te géew yi ñun ñoo ko bokk, buñ ko ñaawal mukk, ñu taaral ko, rafetal ko, suñ njëriñ la. Te fierté mag ñi la. Mujjee pusa mu réer dara jaru ko. Ñun ndaw ñi nañ ànd. Ah, maa ngi koy boole sama bopp te bokkuma ci. Yàlla xam na ne ba ma nekkee ci troisième âge du léegi, waaye ma nangu rek ñun ndaw ñi. Waaw, solidarité la. Ñun ndaw ñi, ñun ndaw ñi, ñun ndaw ñi, wax dëgg Yàlla nañ ànd nekk benn. Siisante bi. Waaw, mu ne sëñ Abdou da daan dugg ci jeunesse bi, mooy sama sëriñ. Waaw, Yàlla xam na ko, wallahi wa sharafil Quran di sëñ Maxtaar wax. Am na yoo xam ne maa ngi koy régler te kenn yëgu ko, muy ci état, muy feneen, muy feneen, muy feneen. Wax amul njëriñ, jëf moo am solo. Wa qul i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuuna wa sa turadduuna ila alimi alxaybi wa shahadati fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. Nañ ànd nekk benn rek, nekk wenn say, kenn duñu mën a dammandoor. Waaye buñ ko roccee par mat mat gu njëkk dañ ko damm. Nañ ànd nekk benn. Gise bi moom soxlawul, mënul nekk ndax kenn amul jot, waaye téléphone yaa ngi fi ak daje yu mel ni bu amee ñun ñëpp ñu ñëw teew. Ku ci amul ngant bul ñibbi te jotaay ba jeexul, ndax kii ku ko sagal àddina nga sagal, géejawaay nga sagal. Ba léegi damay wax ne fayaguñ ko borom. Maam As mi simple na, baax na, yaatu na xol, te kilifa la, te am na kóllëre. Maa ngi koy wax léegi sëñ Mor Diop, ma ne ko gàmmu ga ma jëm ba tere maa toog fii, mu ne ma ne ko sëtub maam Alaaji Rawaan Ngom la. Waaw, waaw kañ. Kon nag mu ne mu nampee ko ci jëmm ji toog, ndeyam ji. Góor lu mu am ndeyam, wax nga dëgg. Góor doom lu mu am ndeyam. Xamoo bàyyi amul problème, mais ndey moo gën a garaaw. Ku ñàkk dara ci sa dund, boo yeboo poñe sa yaay wala nga poñe sa bopp. Boo poñee sa yaay, laajal sa yaay lu mu def bi mënoo am yenn yi. Boo ko ñemee, soo laajtee sa yaay mel nii mu mel, yow mënoo am li nga bëgg, poñeel sa bopp te xam ne Yàlla defut li la war sa digganteeg sa ndey. Bu beneen yoon dinañ ci wax, waaye Maam As, jërëjëf, ñu ngi lay sant. Loo ma sant, sant naa la lu ko, loo ma gërëm, gërëm naa la lu ko. Te su ma sañoon chaque année ma yeewal la ñaar wala ñetti nag. Man nag du ma wax, ba ma ko mënee defoon naa ko, waaye duma la wax dara. Heure bu ma ko mënee rek dama naan la kaay jël, jeex na. Ndax ñun buñ sagoon, buñ sañoon lu waaye di def ma dugal ca sama loxo, ndax daf may jëriñ waaye duma lor. Denc la bu jëm ëllëg rek, te balaa la ko Yàlla di fay ëllëg, fii la la koy njëkk a fay ba pare. Kon nag ñu ngi lay sant, ñépp a ngi lay sant, ñépp a ngi lay gërëm. Baax nga, yiw nga, lewet nga, sang nga.
Yal na la Yàlla lafal cet. Sa ndey gërëm na la, sa baay gërëm, sa papa yoo xam nga ne sama xarit la. Léeg-léeg daf may woo, ma ne ko yée góor gi. Mu ne ma ne ko man waxtaan wu bari wi mënatuma ko de. Mu ne ma waaw waaw waaw, wax nga dëgg ay dara, wax nga dëgg. Ma ne ko bàyyi ma yoro sama daanaka dañuy kalante ma ak moom. Mu ne ma man bu ma la déggee ay dara day mel ni Alaaji Abdou Aziz laa dégg, moo tax may bëgg di la woo. Ndeysaan tooñ ma, ma tooñ ko, ñu waxtaan lu yàgg. Léeg-léeg ñu waxtaan ay 30 minutes ma ak moom. Waaw, mu di ma di wax digganteem ak maam Alaaji Rawaan ak mag ñi rek. Te man yooyu boo ma bëggee téye rek wax ma yooyu. Tabaarakallah. Kon sa ndey gërëm na la, sa baay gërëm na la. Li ci des nag kott kott yoll yoll la rek. Yàgg yàgg dana yegg si. Ku yàgg ci teen rek baag fekk la fa. Te lii nga am nii bu ko xeeb de. Bari na, te xam naa ne xeeboo ko. Bari na koo xam ne tant bii ci kaw dënnam ba lañ ko samp. Ah, ndax bu sañoon du am. Am na ñoo xam ne tey tant bi ci seen dënn ba la samp. Ñu ngay onko rek, mel ne jigéen buy matu ndax tant bi. Bi ma dugg see dama bég ndax dafa gën a rafet. Xuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Waaw, alquran dafa neex, mooy li maam Njaay wax léegi. Ba ma waxee loolu dama geesu rek ne ko ah, xataa yàlli jël jamalu fii sammil xiyaat. Waaw, mu ne chaise yi ma fi daan fekk, bi mu ñëwee daf ko ne yóbbu leen ca waañ wa pour waañ wala. Xoolal chaise yu maxtaaru yi, ah, yor sa tur wi yaag Maxtaar Ngom. Ah, xoolal, macha Allah, nit day bëgg boppam. Waaw, ana bi zanni ibadi bii fal yazunnu bii ma shaa. Yonent bi ne ana man Yàllaa koy wax ne ko waxal jaam ñi ne leen maa ngi ànd ak jaam ñi ci seen njort, nuñ yaakaar ne man Yàlla mënee naa ko sama digganteeg ñoom rek ma defalee leen ko noonu. Kon bul xàcc fu tuuti. Cheikh Al Hadj Abdou Aziz sa maam moo daan wax ne boo bëggee sa aajo faju